Salaamaaleykum sëñ Talla.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yan leeral nga nu mën indil ci polémique bi am ak audio yi nga xam ne ñooy tasaaroo ci wàllu mbicceen waalo beeg yooyu, yan nga nu ci mën a indil ay leeral?
Waa Sëñ Ismaïla, jërëjëf ci occasion bi ñu may ba ñu mën a leeral xabaar yi nga xam ni commission bi saytu weer wi te nekk ci biir Coordination des musulmans du Sénégal joxe woon na ko démb. Ni ngeen ko xamee rek, commission bi ni muy liggéey mooy 12 weer yépp day saytu wàllu weer wi. Démb daje nañu saytu ko ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Ñu am ñetti xabaar yoo xam ni moom la ñu joxe. Xabaar yooyu nag, ba waxtu wi may wax ak yéen, lenn lu ko teggi gisagun ko. Tey la gën a wér, tey la gën a sax, tey la gën a dëgër. Benn bi muy ngi jóge région de Kaolack, ci dëkk bu ñuy wax Mbicceen Waalo. Am na ñuy wax beneen Mbicceen, ndax Mbicceen du benn. Yeneen Mbicceen ñun waxuñu ko fenn suñ déclaration, ñun Mbicceen Waalo lañ wax. Ña ko fa gis dëggal nañu gisu weer wi ci lu leer naññ. Biñ déggee ñeneen di wax tam, bañ leen jokkuwaat, dañoo wax ni lañ leen waxoon dara dindiwu ko. Ñoom gis nañ ko gis boo xamante ni doyloo nan kon foofu.
Nga mën a joxe ci ne kat gis ngeen ko gis bu wér?
Ah, gis bu wér mooy ab jullit, ni ko imaam waxee léegi rek, sa mbokkum jullit gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni kii ma ngay dem jàkk di julli, nekk ku màndu, nekk mu kàllafe, bu la joxee xabaar da nga koy jàppe comme yow sa bopp. La yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na ci moom ni ko gis nañu weer wi démb, mu seedeloo ko ñaari baati seede. Ba mu ko tuddee, mu ni kon nañu daa di woor wala nañu daa di wori. Kon nag ñun foofu la ñu delluwaat. Kon ay jullit yu ëpp benn jullit, lu man ñeenti jullit, bu ñu ne gis nañu weer wi, wax dëgg Yàlla, di ay mukallaf, mënuñu lu may doyloo xabaar yooya. Beneen bi mooy ci Bambey, ci région de Diourbel. Foofu tam feeñ na fa imaam Assane Ndiaye, mu imaamu jàkka ji. Moom gisul weer wi, waaye ñu bokkal jàkka ji lim na ci lu mat juróom ñaari nit ñoo xam ne kenn ku ne bëtam tege na ci weer wi démb. Kon ñaari sources yi rek buñ ci yemoon doy na. Sun dëkkandoo yi di waa Mali, ñoom itam gis nañ ko démb, kuñ naan Maaxi Taal nekk ca Mali, jokkoo naa suñuy borom xam-xam fii, wane ni Mali gis nañ ko, dëkk bi naan Masina ca Mali ak beneen dëkk yoo xam ni ay kilifa ko gis, ay mukallaf ñoo gis, ay jullit ñoo gis. Yooyu sëñ Ismaïla ci lañ sukkandiku nag déclaré ni koor gi démb la jeex, tey mooy bisu kori. Te su si joxe woon yépp tey la gën a fiable, tey la gën a dëgër, tey la gën a wóor. Benn sikki sàkka wala benn lënt tam, wax dëgg Yàlla, amu ci.
Lan nga jàpp ne moom moo waral sikki sàkk beeg ak indi lënt bi?
Waaw.
Ci yéen la wala ci?
Sikki sàkk bi, damaa defee ni ñi bëgg andi lëndëm lëndëm ci xelu nit ñi rek ñoo koy def. Am na ñoo xam bëgguñu lu leer, am ñoo information bu ñu gis na arrangé wu leen, dinañ ko jéem a xajamal. Loolu day am ci nit ñi. Yàlla bind ñoom ay doomu aadama, saa bu ñu amee information bu leen arrangé wul, danañ fexe ba jéem a stocké nit ñi, def loo xam day mel ni xabaar ba wérut. Jàpp naa loolu rek mooy sabab bi. Waaye ku ñëw fii tey gis li fi jullee ci aw mbooloo ak ci biir Sénégal yépp, di nga xam ne xabaar yooyu bu lënt amoon tey, mbooloo mi duñ daje comme niñ daje tey fii.
Yéen waa CMS, occasion la tey, naka ngeen di saytoo weer ci durant année bi yëpp?
Waaw, niñ koy saytoo mooy saa bu ñu àggee le 27 ci weer wu mën a doon, danañ def ay déclaration ci réseaux sociaux yi, ci groupe yu baree bari, wane ni bis sàngam la ñuy séntu, muy le 29. Saa bu le 29 jotee, commission bi day daje ci siège social bi Pikine. Bu ñu dajee julli timis, séntu weer wi. Bu nu gisee baax na, bu nu gisul baax na. Jokkoo sunu correspondant yi nekk 14 régions Sénégal yépp, ñoom tam nu jokkoo seen département, xabaar bu nu am andil nu ko. Bu feeñee ñu ni feeñ na, bu feeñul ñu ni feeñul. Buñ paree ci biir Sénégal, am na kuréel gu ñu tuddee Ittihaadu Ulama Ifriqiya, di benn kuréel boo ay borom xam-xam ci Afrique ñoo fa nekk. Nu jokkoo ak ñoom, ndax Sénégal am na fi bànqaas. Ñoom nu gëstul ndax kuréel googu ci Afrique am nañu xabaar wala amuñu xabaar. Buñ paree jokk yeneen réew yi nga xam ay réew jullit lañu, fu ñu mel ni Saoudia, am nañ fa ay représentant. Buñ dajalee loolu lépp nag, gis ni weer bi feeñ na, ñu déclaré ni feeñ na. Buñ dajalee loolu lépp, gis ni feeñul, ñu déclaré ni feeñul. Te loolu nekkul lu ñuy def rek par Tabaski wala Kori wala Tamxarit, mais durant 12 mois yépp commission bi noonu lay doxee. Daanañu toog sax le 29, jël sunu temps, jokkoo ñu war a jokkool ñëpp, am xabaar bu wér tasaare ko. Buñ amul xabaar bu wér tam, duñ ko mën a tasaare. Kon noonu la ñuy liggéeyee. Jërëjëf, barakallah fikum.